Baye Mandione mi ngi noonu si diggi géew bi, arbitre bi di ko palper, di xool ba xam niin na wala niinul. Xoyantaan mi ngi noonu, moom mi ngi sotteeku li nga xamante ni mooy xarfa xuufa. Dafa mel ni pareegul si wàllu gàllaaj cey bii làmb. Làmb ji nar a neex nga ni lan?
Ju nar a rëy.
La ilaha illallah.
Xoyantaan dafa indi waa Gambie yëpp.
Làmb ji Gambie lañ ko waroon def diggante Xoyantaan ak ki nga xamante ni mooy Baye Mandione. Waaye li yàqoon làmb ji mooy Baye Mandione dañ ko waxoon damal dagg say we.
Dëgg la Demba.
Te dafa mel ni ay weyam Baye Mandione dafa gis ni we yooyu waru kaa tere bëre. Loolu sax moo tax li nga xamante ni mooy làmb ji mujjul am. Taxaw nii di jàkkaarloo. Waaye nag tey jii lañ koy leeral fii si Sénégal, ci stade arène nationale bu Sénégal. Bisu bu 32 milliards ndeysaan. Ñu ko am Afrique bëriwul, bu nekkul Sénégal kese. Tey jii Baye Mandione di jàmmaarloo ki nga xamante ni mooy Xoyantaan bu Gàmbi. Combat bu nar a neex lay doon, ndax kii di Baye Mandione ku ko xam si làmb xam ne ay làmbam day neex. Xoyantaan moom mooy roi des arènes bu Gàmbi, ñu koy woowee the king of the arena. Baye Mandione jóge foofee ca Caaroy géej, ànd ak Reug Reug, ànd ak Khadim Ndiaye numéro 2, ànd ak Ousmane Diop, ànd ak Issa Pouye. Ñoom ñëpp ñu gunge seen rakk seen mag di Baye Mandione ngir mu jël li nga xamante ni mooy ndam li diggante moom ak Xoyantaan. Xoyantaan dafa mel ni pare na, ñëw na si diggi géew ba. Laa ilaha illallah, ñaari mbëri dañoo ñemante. Arbitre bee ngi wax ak ñoom lan la règlement bi bañ. Ku ko def dinañ la sanctionné, ku ko def dinañ la jox li nga xamante ni mooy avertissement. Kon mbokk yi, tey jii ci arène nationale léppay leer si diggante mbëru Gambie boobu ak mbëru Sénégal bii. Laa ilaha illallah. Wura ba dem na këng, waxu mag dem nañ taali. Noonu la ko samay maam daan waxee. Tey rek mu neex. Arbitre bi mu ngi laaj ñi nga xamante ni ñooy coach yi. Baye Mandione, ah Baye Mandione yëkkati na turbine ba, nee na da koy duma. Waaye Xoyantaan mu ngi ne tekk di ko déglu, di def li nga xamante ni mooy ñaan. La ilaha illallah. Léegi lépp leer. Arbitre bi mu ngi Xoyantaan toj na nen ba, takkal na Baye Mandione di. Baye Mandione gën na mer. Arbitre bi téye na ko, dafa naroon songi Xoyantaan te arbitre bi siffleegul. Cey Ndione. Arbitre bi laaj na assistant yi, arbitre bi laaj na Xoyantaan. Xoyantaan nee na ko pare na. Baye Mandione nee na pare na. Samedi 25 décembre 2021, ici à l'arène nationale du Sénégal, entre Baye Mandione de Thiaroye-sur-Mer et Xoyantaan de Gambie. Xoyantaan, pour rappel les amateurs, il est le roi des arènes gambiens. Mais il a laissé sa couronne en Gambie pour affronter Baye Mandione ici au Sénégal. Donc Baye Mandione de Thiaroye-sur-Mer contre Xoyantaan, un combat dont les amateurs. Baye Mandione, Xoyantaan ñu ngi lewtoo. Baye Mandione mu ngi lewtoo ak ki nga xamante ni mooy Xoyantaan, mais dafa mel ni Baye Mandione daa bëgg a dem. Ah, xàcc na. Xoyantaan taxaw na ko, war na ko garde bi. Li mooy wan ni loo dóor sama loxo lay dal. Yow Baye Mandione, Xoyantaan loolu koy wax noonu. Ñu ngi lewtoo diggante Baye Mandione ak Xoyantaan. Ñu ngi wër géew bi. Baye Mandione mu ngi topp ki nga xamante ni mooy Xoyantaan. Xoyantaan toog na si tànk ya. Baye Mandione topp na Xoyantaan ba si saako ya. Baye Mandione dóor na, Baye Mandione dóor na, Baye Mandione dóor na. Baye Mandione, arbitre sifflé na. Oh, arbitre sifflé na. La ilaha illallah. Baye Mandione, arbitre sifflé na. Ndione, Ndione, arbitre sifflé na. Lamb ju nar a neex la. Lamb ju nar a neex diggante Baye Mandione ak Xoyantaan. Xeex nañu, bëri nañu, dem nañ sa saako ya. Dem nañ sa saako ya. La ilaha illallah. Cey bi lamb. Yaram bi balaa suuf see ma nax. Suuf si, arbitre bi day bañ mu nax ko, looloo tax mu ne ñu fëgg seen yaram ngir suuf si génn seen yaram. Arbitre baa ngi waxat ak ñoom. Aa, piip, arbitre sifflé na. Ñu ngi leewtoo. Baye Mandione, Xoyantaan, ñu ngi leewtoo. Cey bi combat. Waa Gambie ñu ngi ne teg. Waa Sénégal ne teg. Baye Mandione, Xoyantaan. Il est 20h08. Digg Baye Mandione, Xoyantaan jàppante nañ. Jàppante bii nag dafa mel ni dafa arrangé ki nga xamante ni mooy Xoyantaan. Jàppante nañ. Baye Mandione ak Xoyantaan. Baye Mandione ak Xoyantaan ñu ngi jàppante. Baye Mandione takk na Xoyantaan di dóor si biir, waaye Xoyantaan dafa jàpp def li nga xamante ni mooy nengeeñ. Baye Mandione ak Xoyantaan, ndeysaan. Ku jum daanu. Ñaari poids lourd la. Baye Mandione, Xoyantaan. Xoolal supporter gambien ñu ngi ne teg di déglu seeni mbër. Waa Caaroy Géej ñu ngi ne rang di déglu seen mbër Baye Mandione. Waaye lépp c'est le Sénégal qui gagne, c'est la Gambie qui gagne. Victoire bi gënul biir Sénégal ndaxte Gambie mu ngi si biir Sénégal. Baye Mandione, Xoyantaan, arbitre bi nee na leen ngeen bëre. Dañoo bëgg a ñibbi. Mbokk yi, ñu fàttali leen ki nga xamante ni mooy Ama Baldé mu ngi noonu di ñibbi. Baye Mandione a ngi dóor, Ndione a ngay dóor, Ndione a ngay dóor mu sigi. Oh, sigi na. Ndione a ngay dóor, Ndione a ngay dóor, sigi na. La ilaha illallah. Xoyantaan am nga client. Baye Mandione mii xeex ko gënal kaa ñu lekk. Waaye Xoyantaan daa mel ni jàpp na de. Xoyantaan jàpp na. Xoyantaan jàpp na. Xoyantaan jàpp na. Fii mbot mun na fee am, tegal 16 mun na fee am. Position bii ma gis, mbot mun na fee am, tegal 16 mun na fee am. Ndione a ngi dóor, Ndione a ngi dóor. La ilaha illallah. Ndione a ngi dóor. Ndione a ngi dóor, Ndione a ngi dóor, Ndione a ngi dóor Xoyantaan, Ndione a ngi, oh! Xoyantaan toog na. Xoyantaan toog na. Baye Mandione door na Xoyantaan mu toog. Allahu akbar. Cey Ndione. Fallou, Baye Mandione door na Ndione mu door na Xoyantaan mu daanu. La ilaha illallah. Oh, cey Ndione ñëwaat na si lamb ji.
Ñëwaatam ci lamb ji dafa am doole.
Baye Mandione nga ni.
Retour bu am doole la indi.
La ilaha illallah.
Dafa am jom, am fulla, am ngor, am dignité.
Tapha Tine, Baye Mandione.
Ba mu waaw, loolu lamb la.
Loolu lamb la.
Baye Mandione ba muy ñëw tey daa wax lu leer nañu supporter yi, nee na ñoom ñëpp jug. Xoyantaan day ñëw mu dalal ko, daan ko, yóbbu waat ko mu ñibbi.
Xoyantaan dellu na Gambie. Xoyantaan dellu na Gambie. Li mooy sport, waaw. Ama neex. La ilaha illallah. Da kaa dóor bu mu bàyyi. Billaay ndeysaan. Oh là là, Baye Mandione. Baye Mandione door na waaji mu toog. Baye Mandione door na waaji mu toog. Oh, Baye Mandione a ngi jooy. Ndeysaan, Baye Mandione a ngi jooy. Ay waay. Ndeysaan, Ndione a ngi jooy. Billahi Ndione ndeysaan, xol bee rafet, mi ngi jooy. Bëggeewu ko woon nii. Ndeysaan, waa Gambie yi noonu. Ñu ngi supporté ba léegi ndeysaan ñoom.